Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim, wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Ya himmata cheikh, uhduri lana bi hadha almahdari waltaatifi bi nazratin tati lana bi zafar. Wa baad, mbokki soppee Cheikh Ahmad Dame, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar, kenn ku nekk ci jëmmam ak turam. Di ñëw ak yéen dars alxames bi, Kashiful Ilbaas an faydatil xatmi Abil Abbas. Yow mi ma topp, maa ngi ci 45e page. Dégg nga dey, comme na ma la ko waxee woon rek ca baabul awal bi nga xam ne ñoo ngi doon leeral tasawuf ci nga xam ne moom la tënku, mabaadi yi mel ni xadd ak mawdu, waadi, ism, istimdaad, xukm, masail, fadila, nisaba, samra. Samra boobu nag moom lay wax faida. Samratu yaani meññeti sufiyanke, soufisme, nga xam ne mooy faidatu soufisme. Gannaaw bu ma nuyoo sëriñ si fi nekk yëpp, comme ni ma ko daan waxee waxtu wu nekk, jox nuyoo bi présidente Seyda Khadimu ak Cheikh Saloum mi nga xam ne mooy secrétaire am. Ma ne maa ngi wax ne Cheikhul Islam radiallahu anhu mu ne: wa amma faidatuhu, ndaal njëriñi soufisme, njëriñi tariqa bu la neexee nga wax ko, njëriñi sufiyanke. Mu ne fa tahzibul qulubi, ndaggi xol yi, ndaggi, tahzibul qulub. Xam nga yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne, mu ne xol dina xoomaak. Ñu ne ko: wama jalaa'uha ya rasulallah, lan moo koy xob bi? Mu ne tudd Yàlla. Léegi nag lii ndaggi xol, maanaam njëriñi sufiyanke, soufisme nekk sufiyanke dafay ndaggi xolab ki nga xam ne moom moo nekk sufiyanke. Kon nag njëriñu sufiyanke bokk na ci tahdibul xulub, setal xol, wa maarifatu allaamil xuyub, ak xam allaamul xuyub, te mooy Yàlla. Allaamul xuyub mooy aji xam ji yi fàddu. Xam nga buñ ne la Yàlla rek moo xam li fàddu, léegoo léeg dof yi xam dara sax dañ koy wax li ñëwagut, Yàlla rek moo ko xam, yaani li war a ñëw suba. Waa kana kum ko xamal nag, ndax doo ko mën a xam? Ah, kana kon kam ko xamal noonu, kon moom la. Kon moom, kon sufiyanke daf lay may nga xam maarifatu, nga am maarifa ci ki nga xam ne moo xam yi fàddu. Su boobaa yow da ngay daal di xam yi fàddu. Mu ne aw naqulu, wala ñu wax ne samratuhu, meññati sufiyanke, meññetu sufiyanke waxal. Mu ne saxaawatu nufuusi, mooy tabeek bakkan bi ak setam, yaani bakkan bi nga xam ne da nga ko wot ba mu set wecci, amoo ci ak sëq, yëgoo dara ci sa bopp. Sa jëflante gi ngay jëflante ak Yàlla, génnee nga ci sa bopp. Dégg nga ko, dégg nga la Cheikh Tidiane waxoon ba dund nga ko, mooy wujudu ko janbun, sa am gi bàkkaar la. Léegi nag tabe ak texe gu sa bakkan gi am, loolu soufisme daf koy def. Mu ne wa salaamatu suduuri, ak jàmmi xol. Gis nga jàmmi xol bu doon jaay foo xam ne ku fa dem da nga sol 70,000 dàll bañ dog nga dem fa sax, war nga faa jéem a dem. Gis nga boo amee jàmm ci xol, dara du la di stop. Te nag wax dëgg Yàlla, jàmmi xol jafe woon na lool, jafe woon na lool. Waaye Cheikhul Islam mi ne tawaytu wa sahaltu tariqa ila alxaqi. Dégg nga loolu boo koy firi, bu la neexee nga ne bàyyi nee na lem naa te tënk naa yoon wi nga xam ne ci ngay daw pour dem pour ami jàmmi xol. Ku am jàmm xol rek xam Yàlla. Kon soufisme daf lay jox nga am jàmmi xol. Wa xusnul xuluq, ak rafet jikko, maa kulli maxluqin, ànd ak bépp mbindeefam Yàlla. Yow da ngay rafet jikko ànd ak bépp mbindeefi Yàlla. Loolu nag boo ci demee ba toll, da nga dem ba toll ci maqaamaam, du ma lor kenn, bëgg naa bu lor di jóg da jógee ci keneen ñëw ci man, waaye man lor di jógee ci kenn jëm ci, di jógee ci man di jëm ci kenn. Yaa ngi dégg? Su boobaa ngay rafet jikko ànd ak kum mën a do. Kuy wax wax ju ñaaw, waxal lu rafet. Kuy jëf-jëf ju ñaaw, jëfal lu rafet. Te xooxal ak muñ ànd ak Yàlla.
Lu la dal nga xam ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala moom moo ko namm. Wa ma araada fa fihi l xayru taam, loolu la ñu bàyyi jàngaloon. Lépp lu Yàlla namm ca loola la xiw wu mat ne lum namm nag bëgg ko coono la. Bàyyi ne wa alam, xamal ne anna hada al ilm, naka xam-xam bii, alladi bi nga xam ne zakarna, tudd nañ ko, muy xam-xamu sufiyanke, laysa huwa alqalqalatu bil lisaan, nekkut xam-xam bu ñu ŋawti ŋawtee. Xalqala tuddee ko bu la neexee neel mooy ŋawti ŋawtee. Xam nga baati ŋawti ŋawt dafa mel ni loo xam ne dafa ñaaw, waaye dafa feeñ mooy wax joo xam ne boromam dafay wax rek waaye amul benn yëg-yëg ci li muy wax. Moo tax ma tuddee ko ŋawti ŋawtee. Huwa moom alqalqalatu mooy ŋawti ŋawti bil lisaani ci làmmañ, di wax rek wax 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 wax. Ah, te Cheikh Ibrahima waxoon na ne wa yujibuni samtu tawilu li annahu dalilun ala al irfani wal xaalu muxbir. Man noppi gu yàgg ma him, ndax moo may tegtal ne waa ji dafa xam. Ñu ne ndigam nekkut wax rek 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 rek, lan la? Mu ne wa innama huwa daal moom azwaaqun, ay mos mos la, wa wajdaanun ak ay teew. Waaw, ay mos mos la yoo xam ne dafay branché waa ji, waa ji yëg ba pare am ak teew ak am ak nekk fi. Waaw, da nga fay am ak nekk, sa nekk googu dafay firi ñàkk a nekk. Dafay la fataaha wa rabbul bayti aynun wa innama yaral ayna gaynun wa innama yaral ayna gaynan gaibun gayru xaadiri. Bàyyi na maa ngi gëñ ci borom néeg bi ne taaha muy yonent bi aynun jëmm la, wa innama yaral ayna da nga gis jëmm ji gaynan, xayna mooy loo xam ne amut ba pare, xayru xaadiri nekkut fi. Da nga gis jëmm ji la la wax ba pare ne la nekkut fi. Léegi nag yow sa wajdaaniyatu maanaa sa teew gi, ndem am nga zawqu dëgg-dëgg ci Yàlla, am nga ci xam-xamu sufiyanke boobu, sa teew googu noonu mooy wan nit ñi sa ñàkk a xam gi yow, sa ñàkk a nekk. Wala yu xas xam-xam boobu duñ ko jëlee minal awraaqi ci kayit yi de. Moo tax koo dégg mu werante ak yow ci xam-xam ne la téere sàngam wax na ne nangam ak nangam, téere sàngam boobu wax ko, yow mii wax ne wax na ne nangam ak nangam ak nangam, loola mu wax yow loo ci déggee? Xam-xam bu amut dégg-dégg amut. Waaye kuy jëfandikoo bi nas, koo xam ne ci nas rek ngay jëfandikoo, yow ci nas rek ngay jëfandikoo. Kanaa xamoo ne jëfandikoo nas moo waral loolu, loolu moo daloon waa ji nga xam ne dafa doon may gëri mi nga xam ne dafa doon dafay xas Cheikh Ibrahima radiallahu taala anhu di taaliq téere baay boobu ñuy wax Sirul Akbar. Ah, bim demee ba jëfandikoo nas yi, yëg li Cheikh Ibrahima wax radiallahu anhu, làmmiñu xadaratul qud ci pil làmmañam, jaxasoog làmmañam, mu ne laqad barhana Cheikh Ibrahima xaqan bi annahu sayyidul arifina fi asrihi. Xam nga moom ci jëmmi boppam xam-xamu nas rek la daan doxee, mooy lum gisul rek xamul, ndax dañ ko rékki, dañ ko salbu, mu jàpp ne lu mu gisul rek jàpp ne loolu amul. Waaye xam nga ne wax ji mu doon wax ni nekkul wax juñ bind ci téere, te dëgg la. Moo tax Cheikh Ibrahima nee na wala yuxadu min al awraq, du ne ci ay këyit lañ koy jëlee. Xam-xamu yëg boobu di xam-xamu sufiyanke duñ ko nangoo ci ay këyit, wa innama yaxudu min ahli al azwaqi, waaye xam-xam bi dañ koy jëlee ci ñoñ mos-mos, ñi nga xam ne ñoom ak mos lañu xam rek ñu mosal la. Waaw, dañoo mos ba pare rek di la mosal. Ku mosut mënta mosle kenn. Waaye wax na ko, ko amut passeport xam nga ne mënta tukki ba yóbbu kenn. Ko amut maarifatu, daanaa koy wax waxtu wu nekk, ma ne tay la bëri ku nekk naan damay xam la Yàlla, damay xam la Yàlla. Waaye bi koy bàyyi na njëkkee wax, nit ñi dañoo dat seen gémmañ yi. Biñ demee nag ba jamono yomb, dégg nga, macha Allah, wax ji bëri, ku nekk di xëcc di dem sa morom, dégg nga, ku nekk di wax la may wax rek. Waaye billahi xam la Yàlla Baay Ñas ko fii def. Bàyyi ne walay sa yunaalu, duñ ko amee bil qiili wal qaali. Xam-xam bii di xam-xamu sufiyanke duñ ko wax xamee ci ay wax ak werante, déedéet. Moo tax Cheikh Ibrahima waxoon la ne daa kulla qiilin wa qaalan kay ma tara manahij al wusuli falan tara min aarifin mawsulin illa bi sirri cheikhina al maqbuli. Ku naan la léeg laa di werante rek, bàyyi na teg ko fi pour nga mën a gis si yoon bi ñuy aw pour egg. Dégg nga de, mu ne wa innama yuxazu, danañ ko jëlee min xidmati rijaali, ci liggéeyal góor ñi. Bàyyi liggéey bi mu liggéeyal maam Alaaji Abdoulaye Niass, nga xam ne daf koo tënk ci kayit jox ko doomam Alaaji Abdoulaye Al Khalifa, nga xam ne yàgg naa ko firi ci ay audio. Ku ne xam na ne Cheikh Ibrahima, wax naa ko léegi ci dars, Ne moo la wax ne waqad tama fatxi inda mahdi, man suma fatxi mat na bu yàgg. Te Baay radiyallahu anhu wax na saraxatan mag ñi fii ci buntu jumaa ji ne leen li Yàlla dogal mooy bi ëzal amee ba keroog ëbët, lu fi Yàlla masaxawale liggéeyal na ma man Alaaji Ibrahima Ñas. Alaaji Ibrahima moom moo liggéeyal maam Alaaji Abdoulaye Ñas, xëy fajar, julli fajar, dem ci tool yi, dem liggéey fajar, tisbaar, tàkkusaan, timis, bu guddi gi jeex ba ca fajar ja. Bàyyi rappel toolu maam Alaaji bi yëpp, Cheikh Ibrahima Niass liggéey ko, takk ko ay jox, jàkk ko, ñëw rendre compte maam Alaaji Abdoulaye Niass ne ko liggéey bi pare na. Ki lépp uyu si ba mu nekkee ci lay taayu bérsam, moom moo def lii. Maam Alaaji wax maam Asu Jànq ne ko Ibrahima mi ngay jaaxle ci li ma ko ebal ci àll bi nii, li tax ma koy liggéeyloo liggéey bii mooy dama bëgg bu ma fi jugee nit ak jinne ñëpp su jootal ko di ko liggéeyal. Ku bëgg a jëriñu dana liggéeyal Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Bàyyi na xam-xam boobu ñu ngi koy jëlee ci liggéeyal góor ñi, ñu ngi koy jëlee ci liggéeyal góor ñi. Wa soxbati ahlil kamaali, ak ànd ak ñi mat. Ñu ngi ñaan Yàlla kuñ xam sax bu ko Yàlla nattoo muy ànd ak ku matut ba pare di foog ne dafa mat. Dafa bëri tey nag ngay ànd ak koo yaakaar ci moom ak mat. Moo tax Baye daan wax ne bu ñu xuruj mbëggeel, xuruj mbëggeel boo ko xoolee ci diggante sëriñ ak taalibe, ci diggante ñaar ñuy sëy, ci diggante ay xarit yuy ànd, ci diggante, ci diggante, ci diggante, mooy waa ji foog ne lii nga fekk doxoo ko, yaa nga làq leneen loo xam ne la Yàlla xam doy na. Yaa ngi dégg, dégg nga. Moo tax wuruj mbëggeel dafa garaaw, rawatina ci diggante. Baye waxoon na ci benn leetar mu ne dara gënta mën a lor min zallatil akabiri ci tarxiisu muqaddam. Muqaddam bu tarxiisee rek taalibe torox, parce que taalibe bi dafa yaakaar ne noonu la te du noonu, dafa yaakaar ne noonu la te du noonu. Ànd ak ne léegoo léeg waa ji dana foog ne sax kii nii la mel, fekk melu ko, fekk melu ko. Léegoo léeg mu foog ne ku bon la, fekk ku baax la. Léegoo léeg mu yaakaar ne ku baax la, fekk ku bon la. Ndeysaan, loolu lépp dafay am. Kon nag Cheikhul Islam radiyallahu anhu ne ak ànd ak ñu mat ñi, mu gëj ne wallahi maa ngi gëñ man Ibrahima Niass ne maa aflaxa texewut man aflaxa ka texe illa bi suhbati. Dégg nga wala déggoo? Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu noonu la ko doxalee. Mu ne waqat su ila laaj nan sayiduna wa mawlana wa ustaazana sayid Abul Abbas Tijaani radiyallahu anhu. Laaj nañ sunu sang bi, sunu kilifa gi, sunu Ustaaz Mawlana Cheikh Tijaani, yal na Yàlla gërëm ko, an xaqiqati tasawuf, lan mooy dëgg-dëggi tasawuf. Xam nga ne kooku ñu ko laaj mooy njiital tasawuf, ndax moo ne woon ana rajuluha min qaafin ila qaafin, fa man yaarif nii fal yaarif nii waxdi fal kullu minni wa ilayya. Maay góorug piyub Yàlla bi, yaani maay góorug piyub te sufiyanke. Dégg nga, fa ajaaba radiyallahu anhu bi qawli Cheikh Tidiane, tontu ca waxam ja bàyyi ne Cheikh ne alam xamal ne anna tasawuf, tasawuf daal boo ko bëggee xam, huwa imtithaalul amri wa ijtinaabi nahi, mooy def ndigali te tere yi. Lii ci la ñëpp rawantee di. Taalibe bi bu fekkee lu la sa sëriñ digal nga def ko, lu mu la tere nga ba ko, da nga am càkkutéefam. Jigéen ji sëy bu dee lu la sa borom kër digal nga def ko, lu la tere nga ba ko, da nga am càkkutéefam. Dégg nga ko, way jur wi, doom ji, lépp lu sa way jur digal nga def ko, lum la tere nga ba ko, da nga am càkkutéefam, feek mi ngi nekk ndigal lu neex Yàlla. Waaw, Baye moo ko yokkoon ca nee na topp leen seen ndigali muqaddam yi feek ñu ngi leen di digal lu neex Yàlla, parce que am na fi ay muqaddam yoo xam ne Yàlla xam doy na. Yal na Yàlla dimbali ñu. Te tere yi, def ndigal yi fi zahiri, ci zahir, wal baatini ak baatin, min xaytu yarda, fu Yàlla gërëmee, laa min xaytu tarda, du fi nga gërëmee yow jaam bi. Nu la mbir yi neexee noonu nga koy doxalee, waaye doo seet ni nga xam ne noonu la neexee Yàlla. Waaw, loolu dëgg-dëgg nag. Bàyyi ne qultu man ma ne, intaha, wax ji mu doon wax xam nga jeex na. Bàyyi ne qultu man ma ne. Bàyyi nag bu bëggee wax war ngeen koo déglu bu baax, ndax bu ñëpp jaxasooxee ci atte, bu waxee ñëpp gindee ko. Moo tax mu ne qultu ma ne wala sabila, yoon amut, ila hada, ci lii, bi duuni musahabati cheikhin, lu duut ànd ak sëriñ, murshidin, sëriñ buy juble, kaamilin, sëriñ bu mat. Ñu ne ko indil ñu ci dalil. Qaala taala, Yàlla mu koy mu wax na ne yaa ayyuha alladina amanu taqullah, yéen gaa yi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla, wabtaxu, ut leen, alwasilata, lu leen di yóbbu, jokk leen, ilayhi, jëm ci moom. Wabtaxu ilayhi alwasilata, ut leen lu leen di yóbbu ci Yàlla. Ki ñu xam nag mu gën a mën a yóbbuwaate ci Yàlla, xam yoon wi, muy Cheikhul Islam Maulana Alaaji Ibrahima, moo tax ñu ànd ak moom. Waaw, suratu Maida la, ay 35 35. Bàyyi ne wal wasailu, jokkale yi jokkale nit, ilallahi, jëm ci Yàlla, kathiratun, lu bari la. Li yóbbu nit ci Yàlla bari na de.
Ñu ne ko limal ñu. Mu ne minha mutabaatu nabii, bokk na ci topp yonantu bi fi aqwalihi wa afaalihi, ci ay waxam ak ay jëfam. Moo tax ñii wax ne ñoom gëmuñ ak soufisme, ci yonantu bi lañ jokk direct. Bu fekkoon ne ànd nañoo maadu ci yëf yi, lu yonantu digle ñu def ko, lu mu tere ñu ba ko, dégg nga, kon sax kenn du leen wax dara. Waaye dañ cee boole ak maandu hadi goo xam ne te yonantu xamut maandu hadi. Waxtu wu ne ñuy xas sufiyanke yi rek. Te nag maa ngi lay wax ne li yonantu doon def wala mu ko doon wax, kenn mënta egg ci xam ko lu dul nga ànd ak sufiyanke yi. Ku lay wax ne xam naa ko, damay jàngale nekk fii naan la xaraam, biddaa xaraam, ay fen rek ci la ne. Waaw, mboolem cëkkalkati tuba yi, guddalkat yi sikkim yi laa wax, ay fen rek ci lañ ne, xamuñ yonantu bi, xamuñ ci lu mu nekkoon. Bu ñu waxee ñuy joxoñ baaraam sufiyanke yi naan di ak laa, sufiyanke yi duñ seen morom, duñ seen morom yi bàyyi, radiyallahu taala anhum, la Yàlla gërëm leen. Dégg nga day Cheikh Ibrahima ne radiyallahu anhu, topp yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ñuy toppee yonantu bi. Yow sa baay fekkeewu ko, baayam sa baay, sa baay fekkeewut ko. Da ngay xool koo xam ne dafa bëgg yonantu sallallahu alayhi wa sallam ba yonantu di ko am na ci suufi sufiyanke yi ñoo xam ne lépp luñ def yonantu moo leen def leen lii. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax na ci yoo xam ne amut dara lu mas a joxe lu dul yonantu moo ko dicté ne ko joxe lii. Léegi nag benn waay mooy taxaw fële ne Cheikh Tidiane jamonoom ak jamono yonantu bokkut, naka la koy mën a gisee? Laa ilaha illallah, ak a ñàkk xam, ah, ak a ñàkk a xam, ñàkk a xam rek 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 moo tax waa ji di wax loolu. Yaa ngi dégg, ñàkk a xam rek moo tax waa ji di wax loolu. Sa téléphone bi nga ne allo, jamono ji nga naan allo, buum gi ko yóbbu ca kak naan allo ak fam ne nam sore xante, munoo wax ne fii la xaw, munoo wax ne faa la xaw. Kattanal Yàlla mi ko jaarale fi mu ko jaarale ba yóbbu ko fa, kattanal Yàlla loolu passé na. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu won ko jaamam bu ko neex, mu wax ko lu ko neex, jëflante moom na ko neex. Wala dafa bëgg wedd aay waalamu anna fikum rasulallah, xam leen ne yonentu mu ngi fi. Yaa ngi dégg, ñàkk xam rek, waaw, ñàkk xam rek. Bàyyi nee nag képp kuy weddi ne yonentu duñ koy gis, liñ ci xamee rek mooy doo koy gis yow. Mu ne kama qaala taala, comme ni ko Yàlla waxee ci téere ba, qul in kuntum, waxal ne ndem nekk ngeen, tuhibbuna Allaha, di bëgg Yàlla, fattabi'uni, topp leen ma. Su ngeen ma toppee rek, yuhibbukumullahu, Yàlla dana leen bëgg. Wax ju Oustaz Barham Diop radiyallahu anhu moo doon wax ne wax ju jafee dégg la nag. Li gënoon a li nga xam ne moo doon yomb a dégg mooy bu ngeen bëggee Yàlla topp leen Yàlla, Yàlla bëgg leen. Waaye bu ngeen bëggee Yàlla topp leen ma man, Yàlla bëgg leen, kooku am na lu mu leen bëgg a wax. Ah, bam ne fafirru ilallah, daw leen jëm ci Yàlla, daf cee teg ne inni man. Waaw, nga xam nga comprendre nag wax dëgg Yàlla. Yuhibbukumullah, suratu Luqman aya 5 5. Wa fil xadis, ñëw na ci xadis ba ma wax xadis ji ma wax ko solo, Muhammad bunu Usman Ibnu Karamata, mu ne xaddathana Khalid Ibnu Muxlid, xaddathana Suleyman Ibnu Bilal, xaddathani Sharik an Abdullah Ibnu Abi Namir an Ata an Abi Hurayrata. Xadis ji nii la dikkee, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xadis jam wax ne man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi wa ma taqarrabtu ila abdi bi cheyin ahabu. Waaw, léegi nag Cheikh Ibrahima loolu chara bi la, waaye Baay moom dafa indi rek ne fa ida ahbabtu. Wa fil xadis, ñëw na ci xadis mu ne Yàlla ne si yonantu, mu ne fa ida ahbabtuhu, su ma ko bëggee man Yàlla rek, kuntu dama koy nekk. Bu la Yàlla nekkee yow lan nga? Yàlla bu nekkee bant bi nga ne bant bi bant la, yaa ngi tooñ bant bi di ba pare yaa ngi weddi Yàlla. Bàyyi na wa zalika, loolu baabul maarifati, mooy bunta maarifatu billahi. Léegi nag loolu benn la, déglu yonantu bi ci ay wax ma ki jëfam mën naa tax nit ki dem ci Yàlla. Wa minha, bokk na ci musaahabatul aarifi, ànd ak aarif alwaasil, ku egg, koo xam ne aarif bu egg la, nga ànd ak moom, bu yàggee nga egg. Kama qaala, comme na waxee taala, Yàlla mu kaay mi ne wattabi sabila man anaaba ilayya, toppal yoonu ki lay indi ci man. Suratu Luqman la, aya 15 15. Wa minha, bokk na sa mulazamatul azkaari, taqoo zikkar rek, taqoo yaani taqoo julli ci yonent bi. Loolu la bëgg a wax, parce que sëriñ bi wax na ne Sufyaan kay yi njëkk yi léegoo léeg da nga ci daan gis koo xam ne dana dem ba sëriñam bi ko daan ommat ci zahir génn jamono, dafay taqoo julli ci yonent bi, moo koy taraqi, di ko doxal seyru, di ko defal lépp. Julli ci yonent bi mën na loolu. Moo tax mu ne bokk na ci, dégg nga ko, tudd Yàlla, ndax qaala Allah taala, mu koy wax na ne wasbir, muñal, nafsaka, muñal gaxal, dégg nga ko, wala nga ne wa nafsaka, sa bopp, force isbir, muñal, waaw, muñal ko, forcé ko ci muñ. Wa nafsaka, sa bopp, Isbir, forcé ko ci muñ, mu muñ, mu def lan? Ma alladina, ànd ak ñi nga xam ne yaduuna rabbahum, dañuy ñaan seen borom, bil ghadaati, ci xëy yi, wala ashi yi, ak ngoon yi. Lan moo leen tax a jóg? Du wirde pour am ay krama, wala wirde pour dox ci kaw géej gi, wala wirde pour leneen ak leneen, waaye yuriduna wajhahu, ngir bëgg Yàlla rek, ngir bëgg anam ak Yàlla gi rek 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 moo leen tax di wirde suba, di wirde ngoon. Loolu suratu Kahf la, 28. Baane wa maalumun, te luñ xam la, inda ahli tariqati, ci ñooñ tariqa, ne anna dhikr, tudd Yàlla, alladi bi nga xam ne yanfau saaxibuhu, dafay jëriñ boromam, huwa al maxuudu min al machaayixi, mooy wirde wañ jëlee ci sëriñ ya alkaamiliin, ñooy way mat. Wirde wañ jëlee ci sëriñ yu mat ya sëkk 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 sëkk, mooy wirde wa nga xam ne dafay, waaye wirde woo xam ne saa yow da nga ko kii rek la xam doy na, wala nga sàcc secret ba, wala yu mel noonu. Xamat na nga wirde ba na góor ga defoon bi ko waa ji waxee ne, xale bi waxee ne ko lijaaba laa bëgg, mu génneel ko juróom-ñaari caaya yoo xam ne gannaaw yi dañoo toj. Da ko man de juróom-ñaari caaya yi yëpp maa ci toog di wirde ba yëpp xar, te ba léegi xaw ma lijaaba. Waaw, wirde wu bëri wi te dara feeñut, ñàkk sax ci benn da koy def, ba pare ñàkk koo jëlee ci ndigal lu wér da koy def. Yàlla bu ñu Yàlla nattoo ñuy jël di sonn ci loo xamante ne ñun amuñ ci ndigal. Foofu la ñuy emala darsu bi, ndax li ci topp mooy maanaam affaire yi joxe wirde yi fan la jugee, fuy cosaan li joxe wirde yi, fan mooy cosaan yi. Loolu nag xam nga débat yi boppam la tax dafa xaw a gudd, moo tax ñuy emale fii darsu bi, di ñaan Yàlla may dégg ak topp, defal ñu tawfiq. Ci leer ci baay mi waxee ci làmmañ yi jiitu ci nopp yi dégg la, lu ci lëndëm jaam bi doon jéem a jottali la te fasaawut. In uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqiya illa billah. Seen mbokk Ahmad Dame Niang la, Sénégambia. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.